Daouda Daouda, man xaw ma fu dul fii. Waaw, maa ngi lay ziar, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Fexeel ba bu fi indi débat boobu. Kon mu nekkoon ponk bi nga xamante ne moom la ñu waroon a waxtaanee ci lu jëm ci déclaration politique générale ki nga xamante ne moom moo di le premier ministre Ousmane Sonko. Ñu fas yéene ko amal kon niki ajjuma war a yemoo ak 27, maanaam ajjuma bi ñu jëm bu dërsee. Boobaa lay daal di tombel mu war a dem foofee ci kanamu député ya ca pencum ndawi réew ma, fas yéene kon wax li nga xam te ne moom moo di yoon yi mu fas yéene daal di àbb moom ak ñi nga xam te ne ñoom ñoo di ay ministre am, maanaam ay jëwrinam, ngir mën a doxal li nga xam te ne moom lañ leen dénk fii ak li nga xam te ne moom moo di seen àpp di mat ci toogu yooyee ñu leen di tekk. Ñu daal di wax ci beneen i mbir mu di li nga xamante ne moom moo di point de presse bi Barthélémy Toye Dias, le maire révoqué de la ville de Dakar, woote woon démb foofee ca mairie ba, maanaam ca hôtel de ville ba. Daouda, démb yaa ngi woon foofee, tu es témoin oculaire des faits yi nga xamante ne démb am na foofee. Moom Barthélémy Toye Dias, mu mel ne kon après bi mu passé, gis nga benn poste boo xamante ne def na ko ne woo demeewul woon foofee lu dul ngir démentir li nga xam te moom moo di communiqué bi waa police defoon ne ñoom barricadé wuñu benn bërëb, terewuñ ko mu yegg ci benn bërëb également. Mu mel ne kon acte politique la boo xam te moom Barthélémy Toye Dias def na ko démb. Ñu ko doon xaar ci mairie ba, waaye finalement bi mu ñëwee ci Auchan ba la jubali, jënd fa la muy jënd, duggaat ci li nga xam te moo di ci ay wotaam, dem ñibbi ànd ak ki nga xam te moo di Bougane Gueye Dany. Démb yaa ngi woon foofee, ban yan éclaircissement nga mën a defal ñi nga xam te ni moo di mbokku internet yi?
Lan laa ci mën a wax? Barth ñëw na, dugg na ci Auchan bi, ñibbi na def. Loolu laa la mën a wax de. Man leer laal te dëgg mooy poser sa question kay, ma xam lan nga ma bëgg a poser. Lan nga gis? Sama yaay damaa dem, mu ne ma lu xew, ma ne ko Barth ñëw na ne Auchan day dugg ci ville ba, dugg na ci Auchan ba, jënd na, ñibbi.
Léegi noo jàngatee acte boobu mu posé? Mu mel ne c'est un acte politique boo xam te ne.
Da nga naan ma léegi dootuma la mayati dara.
La mu doon xaar wala boog la mu bëggoon moom la am, maanaam fexe ñu ne barricade nañ mairie ba, te comme que moom wax na ko ci postam, mu mel ne kon loolu la doon ut si.
Ñi nga amet le cas de Barthélémy Dias day politique. Am Barth, loi moom dañ koy jël tegee ko nee li nekk di xew, waxoo waxum wàllum yoon. Lan ngay wax mooy ab politicien boo xam ne jóg na di politique. Man nag politique bi dafa am lu ma ca gën a metti, te je sais que ñun xam naa ne ñun ñooy ñi ci dund jafe-jafe. Barthélémy Dias bu wootee ne day def point de presse ca ville de Dakar, moom xam na ne am na yaqin ne du fa def point de presse. Waaye Barthélémy Dias lu mu bëgg mooy sonal ñu ñun taskatu xibaar yi, et c'est la réalité. Maanaam ci nga Barthélémy Dias dafa ñàkk. Ñàkk na, xam na ne ñàkk na, waaye pour mu continuer ci combat bi mu nekk nii, ñun journalistes yi la bëgg utiliser. Bi photographe ñëw dem leen page Barthélémy. Ñun journalistes yi, lan mooy suñu yoon? Xanaa du joxe information. Waaye ñun dañ ñoo photo pour wàññu ne taskatu xibaar yi dañ ñoo bloqué. Maanaam Barthélémy Dias dañoo bëgg dunduloo ñun taskatu xibaar yi la ñu doon dund ca nguuru Macky Sall, ñu ñuy gazé, ñuy daw di sonn. Man nag duma la ko nëbb. Amatul benn patron de presse wala benn média bu may nekk ñuy dóor grenade lacrymogène fi ñu toll nii, ma taxaw naan ñoo ngi gazé, sama yaram dafa fragile.
Mais démb heureusement ba loolu amul.
Fa la ji nga may ma rek, may ma rek. Yow xam nga ne man xam naa ne te ñun ñu toogoon xam nañ ne Barthélémy du def point de presse.
Effectivement.
Waaye benn lañ ca am mooy ñun tas ko xibaar yi, au moins ñu may ñu sax ñu war a dund tuuti suñu intimité wala toog noppale ko, duñ ko def. Dañuy def de telle sorte que yow da ngay liggéey ji par force. Et moom yow xam nga ne Barthélémy du fa dugg. Sa patron da lay woo: "Diw, xanaa tey di nga dem? Yow xanaa tey gëj ngaa dem si Barth, tey di nga def." Yow xam nga ne nit kii sincèrement buñ ko waxantee, Barthélémy Dias, ñun taskatu xibaar yi la ñu bëgg a sonal. Sonal bi mooy ñëw daw buuxante, ñu tëj ñu ci benn ruqu, Doo dugg, doo génn. Barthélemy ñëw def na soowam, jaar ci otom, daw, taskatu xibaar yi topp ko. Nga gis ku nekk yor, gis naa la yow, xaw ma fan laa la séen. Ma ne ko looy daw, looy wari ji? Yow maa ngi la gis ñoo toogandoo, ma jékki-jékki man maa ngi ñibbi, ma gis sa xaw ma ca ville ngay wëndeelu, xaw ma foo ne ba réer ngir kan. Yow ki tax nga ñëw, xam nga ne moom feeñul, mais yow xam nga ne nit ki yow lay yow Ahmed, yow lay utiliser ak man ak keneen. Lu ñuy utiliser ñu daw. Ay dara yor caméra ba, nga yor micro ba, ngeen topp tali Ndakaaru yi di daw. Barth ngay daw, Barth ngay daw, Barth ngay daw. Et toi-même tu sais que Barth li muy def amul dara loo xam ne wóor na ko si moom lu mu gëm la. Man nag moom dama koo gëm, peut-être keneen. Man maa dul nangooti, man maanaam man maa nanguwul la ma dundoon dundaat. Xam nga tey di nga ne su leer de Ousmane Sonko, di nga ne combat la boo xam ne dafa noble loon, combat la boo xam ne étant journaliste askan wi bëgg nañ xam li xew. Mën a woon rater rendez-vous boobu parce que askan wi nga bëgg informer, kenn ku ne bëgg nañ xam li xew.
Mais bii c'est la même chose sur ce cas également.
Waaw, d'accord, pour yow.
Ñu bëri dañuy bëgg a xam ba xam Barth bu demee dinañ ko bàyyi mu dugg wala du dugg.
Waaw, pour yow di ngeen ko bàyyi du dina dugg wala du dugg, mais Barthélemy xam nga lu mu si cherché. Foofu la ñu jëm. Naa jël journaliste yi 16 heures la, du ñu añ, ñii buuxante, ñii ay taxi la ñu yéeg, ñii amuñu oto bu ñu yéeg, ñu jël leen dajale leen. Démb poussière na. Boo ñëwee sa patron du la wusal meew, du la xool ndax takk nga masque, du la xool ndax sa état de santé nu mu demee. Et c'est la réalité, Ahmed. Léegi Barthélemy otom lay dugg, sol costume am, ñëw def zëwam, génn, ñu topp ko. Barth daw na, ànd na ak moom, buuxante nañu moom, le leader borom Taxawu Sénégal, Barthélemy Toye Dias ñëw na. Loolu la si bëgg. Maanaam si gàttal li ma la bëgg a wax ne.
Donc c'est du voyez-moi, noonu nga ko gisee.
Maanaam si gàttal li des ñun la ñu nekk di utiliser combat bi Barthélemy di def. Utiliser bi mooy Barth turam bëgg na exister, bëgg na nekk, mais yow Barth xam nga ne yow am nga yaqin ne am naa yaqin ne Barth du mës a dugg ci ville de Dakar. Benn mooy nan lay def encore une fois balaa presse ci boppam ñëw foofu. Bu ñu ñëwee filmer ne Barthélemy ñëw na ànd ak ñaari otom, buuxante am na, mu xool na mu def. Maanaam benn ca communication la Barthélemy nekk, bëgg na exister ci wàllum politique, yaakaar na ne pour mu exister ñaar da cee war a am, mooy communication bi na def ba saa su ne mu nekk ordre du jour bi, à la une des journaux mu nekk ca, ndaxte xam na ne bataille bu mu nekk ci wàllum yoon perte na ko ca. Léegi nag comme perte na bataille boobu, bataille bi ko dese mooy communication. Communication bi nag dafa am loo xam ne moo ca ne. Communication bi mu nekk dafay am communication boo xam ne manipuler lañ ciy wër. Lii la ci Barth di wër. Di nga gis ñenn ñu bokk Pastef, du ñu xam yoon li mu wax, dina gis ñu barricade. Di nga ne pour wax la ne xeet gi ñu doon politique yi, bu Barth ñëwee ñu tëj, nga gis nit ñi taxaw, kenn mënul dugg, kenn mënul génn. Premier combat bi ca Barth bëgg mooy kaay leen Ousmane Sonko nañ ko doon tëjee, mu doon wax ne jaarul yoon, man Barthélémy Toye Dias tëj nañ ma ko. Léegi yow mi xamul article 277, yow mi nga xamul ne ministre bi yor wàllum justice yoon moo ko may ngir Barthélémy Dias jóge fa nga xam ne moo ci Assemblée nationale. Barthélémy da lay dugal ci jeu bi mu ne. Jeu bi Barthélémy Toye Dias nekk. Maanaam dina ne nguur gu bees gi di ñëw dañuy jaay doole, maanaam la woon woon ni wul injustice moo nekk di am ba tey. Barthélemy la ñu nekk di noot, di ko jaay doole. Au-delà Barthélemy, combat bi mu bëgg a def mooy ci communication, mais manipuler askan wi. Moo tax di nga dégg ñenn ñi ne non, waroon ngeen koo bàyyi mu yor meeram, jaay doole dafa tàmbale xew. Moo ngi réussir li mu bëgg am, mooy moom lenn la ca bëgg am. Xam ne ne complètement ci wàllum yoon perte na, mais pour mu exister foog mu xool nan lay diaboliser ñi nekk, foog mu manipuler askan wi, foog ñenn ñi nga xam ne jéemuñoo gëstu ji, jéemuñoo xam li xew. Bu ñu gisee policiers ñépp taxaw, da nga naan Barthélemy jaay nañ ko doole. Beneen ca wàllum politique bi mu nekk, da ngay xam ne bu Barthélémy Toye Dias ñëwee, bu ne la damay ñëw fi nga xam ne mooy ville de Dakar, sàllaa bu nekkul ne les conseillers la ñu mawul mayul ñu Ñoo am accès foofu, rawatina ki nga xam ne moo di Barthélémy Toye Dias. Xam nga tey gis nga ne ñu ne conseil ñëw nañ, may ñu leen di dugg ville de Dakar. Ñaata conseil la am? Est-ce que tey gisagum nga ay conseil wu APR ci boppam ñëw ne dañuy dugg biir ville de Dakar? En tout cas gisaguma ko. Ñu ma si gisagum, ñi gën a ràññee taxaw lañ bokk. Est-ce que gisagum nga ay conseil yi nga xam ne ñoo bokk ca Pastef ñëw ne dañuy dugg jàppale Barthélémy Toye Dias? Amul. Maanaam boo leen gisee démb ñoom ñëpp ñu takk li nga xam ne mooy seen i banderole, takk seen i drapeau, da ngay xam ne sincèrement ñoo ngi seen but communication, seen but li nga xam ne tey moom lañ ca bëgg mooy def de telle sorte que ñu ne ñoom mayu ñu leen ñu dugg foofu. Beneen, da ngaa gis police génn, et man ma jàpp ne police dafa waroon assumer, jël ay responsabilités.
Comment?
Man seen communiqué bi ñu def la fois passée, man damaa gëm ne communiqué la boo xam ne man gëw ma lool. Booy def da ngay def nga bañ a assumer, maanaam da ngay assumer. Naam, police da ne dafa jug
Ñu sécuriser.
ngir sécuriser, ngir trouble bañ am. Maanaam xam nga loo police li mu waroon def, xam nga loolu ngeen def bi ñu ko bindee Barthélémy Toye Dias bi mu ñëwee lenn la ñëw taxaw dugg ji ci Auchan ba, jéemul xëccoo, jéemul buuxoo, jéemul forcé, wootewul gassa gassa. Léegi li mu bëgg rek mooy kaay leen ma démentir loo waa police. Waa police li ñu waroon wax mooy Barthélémy Toye Dias, ordre ya ñu jot, tu n'es plus maire, ak bépp politicien moom nga bëgg a àndal, fépp foo bëgg a dem nga semé fa téere, dinañ la fa fekk li jënti seen mbir. Maanaam communiqué police bi dañoo waroon gën a jël seeni responsabilité. Waruñu woon toog fu Barthélémy Toye Dias ne day démentir, parce que hier boo fa demee xam ne dañ ko bloqué bu Barthélémy Dias dugg fa. Kon police communiqué bi mu joxe woon ak lii xew démb wute na. Booy def doo laam-laame, da ngay dóor ñu xam ne dóor nga. Barthélémy moo ne woon la loi c'est la loi. Mu ne même état bu tooree, état moo am raison. Mu ne même état buy dóor di rey, état moo nekk ca dëgg. Mais la loi moo ne Barthélémy Toye Dias nekkatul maire. La loi moo ne dootuñu ko bàyyi fépp foo xam ne da ngay jàpp ne nit dafa war a dem, ab maire war ko yor, Barthélémy Toye Dias yor fa dem fa ne moo fay nekk parce que nekkatul maire. Léegi nag police boobu dafa war a jël ay responsabilités. Matam man seen communiqué bi ñu joxe, dama ne communiqué la boo xam ne jëluñu seeni responsabilité, parce que li ñu bind ak liy nekk di xew wute na. Moo tax nga gis Barthélémy dina leen yépp, dina leen comme nee ngeen man nekkatuma maire, waaye comme yéen tere woo leen ma may dem may dikk, léegi dinaa ñëw ville de Dakar. Léegi Barthélémy dina ne grenade lacrymogène yi ngeen yor yëpp génnee leen ko. Dina policiers yi war a noppal ko sees, léegi yëpp laay génne. Léegi boo leen ñooy def barricade bu rëy, Barthélémy taxaw ne gis ngeen police um Sénégal lañ ma doon wax ak li nga xam ne am na wuute na. Police daa waroon jël responsabilité, parce que li nekk di xew, police bu si jëlee responsabilité mooy li yoon, mooy mënatoo nekk li nga xam ne moo di ab maire nga def usurpation de fonction. Police communiqué boobu da cee waroon gën a dëggu, mu bañ cee nekk di laam-laam. Moo tax layam-layam bi jim ca nekkee, moo tax nga gis Barthélémy Dias ñëwaat sax. C'est juste pour wax ne si wàllum politique communication la ca def. Man bi ma gisee police bind lii, dama ne ñoo ngi daw seen responsabilité. Nekkatuñu réew moo xam ne Antoine Diome moo fi ne. Police buy assumer la. Mën nga gis nit muy def usurpation de fonction, tu n'es plus maire et yow nga ne da nga fay dugg. Police dafa war a bind ne Barthélémy Toye Dias nekkatul maire. Les citoyens.
Mais loolu peut-être que loolu c'est le préfet qui doit.
Maanaam c'est le préfet. Mais juste rek pour wax la ne même bu ñu ko waxee mooy kii nga xam ne day def usurpation de fonction, duñ ko bàyyi mu def ko fi, et c'est la réalité.
Démb noo jàngatee seen attitude? Peut-être que ñu bëri yaakaaroon na ne bu xëccoo amee ay lacrymogène nag yëpp dina fa jóg, mais finalement mujjee nañu maîtriser la situation sans pour autant benn xëccoo wala benn buuxante, yenn buuxante yi am fa.
Leneen nag nga mën a jàpp mooy police Antoine Diome wuute naa police su général Jean Baptiste Tine, ndaxte man démb fi ma toog, sama xel gu dal laa fa tooge. Xam naa ne grenade lacrymogène du tàkk. Naam, benn am na si moment boo xam ne nag grenade lacrymogène dafa waroon tàkk.
Ah, loolu day dégénérer loolu situation bi rek.
Ji nga amet police bi ñu am bi ñu amagum nii, seeni communiqué nañ ci gën a xool, jël seeni responsable. Maanaam fi ñu lajjeegum, xam nga mooy fan.
Mais moi j'ai vu une police responsable.
Non, ba ma daane, bu ma daanelee di nga xam fi ma la. Maanaam si communiqué bi ñu def, police jëlu si responsabilité ba mu mat.
Bu ñu jëloon seen responsabilité, nangu ne ñoom ñoo bloqué Barthélémy Toye Dias, c'est ordre la yu ñu jot. Barthélémy du woote waat point de presse ñëw foofu pour jëm leen démentir loo. Mais da ngay seetlu ne gis naa Omar Sow, n'est-ce pas, noonu la tudd.
Effectivement.
Bu fi Antoine Diome nekkoon Bu fi fa laa jëm.
Dinañ si ñëw.
Bu fi Antoine Diome nekkoon, tijji nañ la xam du xeesati, day ñuul wala tàndarga yu vert lay am fii, parce que dafa tàmbalee ñàkk respecté wul takk der yi. Lan nga gis aussi mooy police boo xam ne gis nga ne démb bëri woon na si ñenn ñu nekkoon si Barthélémy Dias, nekk nañ fa bëgg a def naka sudul noonu, ñu dal. Beneen bi aussi da ngay gis ne nit ña fa la ñu nekkoon di perturber. Ahmed, arrêté Ousmane Ngom dafa nekk foofee ca Ndakaaru. Démb la ñu def, dañoo la Barthélémy def moom ak ña mu àndal, dañoo salfaañe arrêté Ousmane Ngom, et c'est la réalité. Certes, nous sommes dans un état de droit. Certes, dañoo soxla police boo xam ne encore une fois day wane ne responsable la, mais nag bu ñu tàmbalee tegg yoon, yoon dafa war a teggu seen kaw. Bu mbooloo naree am, police dafa war a ful boobu da ko war a dindi, grenade lacrymogène dafa war a wàcc.
Déet waay.
Mais c'est la réalité.
Dem poussière bi rek dafa doy daaw.
Ji nga amet, ndax mën nga ba ñépp ñi nga xam ne ñoo nekkoon foofu, xëccantoo bi, buuxantoo bi, dem dikk bi, tàmbalee di saaga, yooyu yëpp gis nga fa démb. Omar Sow, il est kii, noonu la tudd. Moom ak ña mu àndal, waaye ñoom xanaa ñoo tëj lu Barthélémy Toye Dias. Waaye ñoom ñi tëj lu Barthélémy Toye Dias, ñoom ñooy woote waat ci foo xam ne arrêté Ousmane Ngom dafa ne rassemblement dañ ko fay tere, manifester dañ ko fay tere. Mais manifestation la Barthélémy Dias woote woon démb fee. Li mu woote du point de presse. Bu fi Macky Sall nekkoon, Barthélémy Toye Dias duñ ko jàpp démb, tuddee ko trouble à l'ordre public, manifestation non autorisée. Mais li mu def ak charge yañ doon teg ñe, est-ce que tey boo ko jàppewul lii amul leen lu ci gën a méngoo dëgg? Et c'est la réalité. Li mu def mooy encore une fois ñàkk a respecté li nga xam ne moo di yoon. Li mu def encore une fois muy défier ñi nga xam ne moo di ñi nekk ci nguur gi. Ñi mu def mooy respecté wul yoon bi nga xam ne jàpp naa ne moo fi ne. Mënuñoo teg arrêté Ousmane Ngom, nga dajale ca benn benn nit ya nga am, ngeen ñëw foofu tàmbalee di saaga waat encore une fois. Démb ma man sama nopp moo ma leen may. Beneen bi, police di wax ak ñoom, faalewuñu leen. Mais est-ce que tey police boobu danaan nous sommes dans un état de droit, réew la boo xam ne dañ fay nekk, dañuy respecter ak yelleefu Barthélémy Dias, respecter, mais loi bi, arrêté bi lu mu wax, amatoo leen droit ngeen taxaw foofu di manifester, di rassembler wu. Ñaara mën a am mooy nga arrêté leen wala nga dóor leen ay grenades lacrymogènes. Bu nekkee naam loolu lañ ca doon wut. Parfois ji nga tànk ñoo ngi dem, ngay waxtaan ak ñoom, ngay négocier ak ñoom, ñu ñëw def seeni jeu dem, duñu mës a continuer. Mooy ab Bougane Gueye Dany mooy convoqué, mu taxawaalu ci mbedd Ndakaar yi ba heure bu ko neex dem dugg ji, dara du ko ca fekk. Mooy benn Barthélémy Dias boo xam ne tere nga ko mu dugg ville de Dakar parce que nekkatul maire, nga bàyyi leen heure bu nekk. Suba bu Barthélémy Toye Dias woote waatee maire ville de Dakar, bu mu leen bett, ndaxte boo fa ñëwee nga xam ne mbir mi metti na si yow, sa waay dootoo fa ñëwati. Di nga xam ne réew moom moo ne force day rester la loi, ñoom ñoo ko wax, n'est-ce pas? Mais loolu nan la mën a amee ay loi am tege fi, ñu war a def li nga xam ne moo di yoon, te loolu defuñu li nga xam ne moo di yoon. Beneen bi aussi da ngay seetlu ne police dal na, calme na, mais ñi ñu ko seqal li ñu bëgg du lii. Xam nga Barthélémy comprendre, mais ñi mu àndal comprendre ñu. Buy politique mënumaa jàpp ne nga ñëw ville de Dakar ngay dugg, nga da nga ne point de presse ngay def. Mais maanaam da ngay forcer ñëw ne da ngay def point de presse. Est-ce que forcer na? Temps bi ñu jël foofu yëpp toogloo fa police, oto yi di ñëw, nga woote ne fii ngay ñëw. Même bu bañoon ñëw, benn policier koy xëccu dugal ko ne ko di nga dugg nag par force. Parce que bu yàggee, imaginer maanaam li Barthélémy Toye Dias bu mu leen bettan, chaque 2 jours mën na dajale suñu police yu Sénégal yëpp ne suba maa ngi ñëw Grand Dakar. Police bi yagar yagar yi dem toog fa. Mais loolu coono la, dépense la.
Dañoo ragal Barthélémy Toye Dias wala lan la? Démb li mu def trouble à l'ordre public la. Arrêté Ousmane Ngom dafa am, moom moo ne la loi c'est la loi. Da ngay xëy de midi jusqu'à 17 heures, dajale police yëpp foofu, ñu toog di la xaar, nga ñëw ne dama leen doon nuyu rek dem naa, ànd ak say nit nga def lu la neex. Dakar ak ni muy xatee, ñu bàyyi la nga dem ñibbi. Mais loolu du état. État dafay fort encore une fois. Moom nag la mu ca bëgg mooy téye nañ ko, jàpp nañ ko, waaye ku ca ñam grenade lacrymogène boo ca génnee di nga xam ne encore une fois sa waay caaxaan gi da nga koy ba naam. Police bi dal nañu, rupture encore une fois am na, waaye ñii boo continuer ak ñoom xamuñu rupture. Ñen ñoo fa ñëw démb? Ñi bëgg dëkk bi yëngatu ñoo fa ñëw démb. Ñi bëgg dëkk bi yëngatu ñoo fa ñëw démb. Ñoom ñoo ngi seen continuité. Seen continuité mooy nan la ñuy def dindi marchand ambulant yi ñu manifester, nan la ñuy def jaaykatu fëgg jaay manifester, nan la ñuy def ci ville de Dakar ñu am kenn ku ñu jàpp. Maanaam fi ñu toll nii, ña fare woon ca Macky Sall ak ña ñu àndaloon ca coalition ba, bu ñu tegoon saa su ne Barth ngi ci zéwam, Barth mu ngi ci boo xam ne bëgg na di continuer di yor l'actualité, bëgg nañ heure bu ñu xëyee ne dëkk bee ngi yëngatu. Mais ñooñu da nga lijjanti seen mbir na ñaaw, ñoo xam ne ñaaw na, après ñu jàll et on passe. Am na fu mu toll ren di jégg la, mënoo yor paaka ba di jéem a lii ba kañ la ñu jëm. Boo xefulee doo mës a rendi te 2029 da la fi fekk. Maanaam ñoom ñoo seen objectif boo xam ne dañ lay ba doo def dara, waaye ñoom dinañ nekk teel l'actualité aussi di la perturber, doo liggéey. Mais commissaire Keita moom nga téye woon de ba ko mu génn, moom moo ñëwaat foofu di manifester.
Effectivement, si côté boobu, côté ñi nga xam te ne teew nañ fa di ko jàppal tànk, presque présence bi xëy na ñu mu bokkalul li nga xam te ne moom moo di parti wala ñu mu àndandoowul ci li nga xam ne moo di entité politique ñoo fa ëppoon par rapport ak ñi nga xam te ne ñoom la ñu mën a jàppee comme ay leader ci seen biiri parti, parce que boo ci limee Cheikh Gueye, le maire de Dieuppeul, presque ñeneen ñi nga fay lim ñëpp ay Omar Sow APR la, ay commissaire Keita ak ñoom Bougane Gueye Dany nga xamante ne également mu ngi woon ci biir otom ba. Donc presque waa Taxaw, à part ñooñu, mënoo si ñim leneen ñoo xamante ne teew nañ fa ngir peut-être jàppal ko tànk. Loolu également, ban analyse lañ si mën a def?
Lenn de xam naa ko si 5 ans yi, Barthélemy ak Macky Sall dañ cee bokk vision. Vision bi ñu ca bokk mooy nan la ñuy def ba réew mi bañ am jàmm. Encore une fois amet, nan la ñuy def ba une journée yi moom la ñu nekkee, nan la ñuy def ba perturber nguur gi fi nekk di xew. Mais bu ñu demee ba ñi daanoon Barthélémy Toye Dias, ñoom ñoo àndaat ak moom di ko xeexale, ñoom ñi nga xam ne bëggoon nañ nangu Ndakaaru ci moom. Kon xam nga ne combat boobu du combat par conviction. Taxawu Sénégal mënuñu faa ñëw encore une fois amet. Barthélémy mouvement am la yor. Taxawu bi ñuy dem élection législative, ñu bëri gis nga leen ñu baax. Abba Mbaye démb yow yaa ko biñ koy woo di jël réaction am fekkee nga. Mais tey da ngay xam ne Barth amatul dayoo bi tax nga mën a jàpp ne kookee bu jógee ñëpp war na mën a jóg. Ñii mën a jóg bu Barth jógee ñenn la encore une fois, mooy moom ñamu yor seeni dépense, ña nga xam ne ci moom la ñu yaakaare. Ñi ànd ak Barthélémy àndoon ak ñoom par conviction, par gëm-gëm ak vision encore une fois, ndaxte amul projet politique. Projet politique am ndaanaan la, booy Dakar la, booy bandi la, boo ma waxee ma génnee fetal, te bu ñu waxee nga saaga. Kooku da ngay gis nit ku bëgg lu baax doo ànd ak moom ci loolu nga xam ne moo di projet. Yàlla nag dafa def ne moom ci comportement am ni mun mel, ñë ma gis ñëpp démb it noonu lañ mel. Majeure partie bi ay pas gulu gulu nga fay gis, nit ñoo xam ne dañoo indice, nit ñoo xam ne da ngay poser question ñii fan la leen Barth fore. Leneen lan nga ciy gis encore une fois mooy la ma la ko wax, wax la ko, waxaat la ko. Léegi nag xam nga wax ji lu ci neex, bu nekkee ne da ngaa ñëw, maanaam pour wax le Barth comprendre na ñu mu nekk ñoo comprendre, Barth du mës a buuxante gars yi. Mais dafa yomb quoi nga ñëw Taxaw policier yi néew ñu la sax doo jàll, forcé woo yow buuxoo, dangaa ñëw ñu ne la mënoo jàll rek nga jubale si Auchan ba rek nga gis Auchan bi tëj. Ma ne leen waaw, yéen a yey tëj, boo leen amee gan bu mag kay da ngeen di tëj, bu defee Auchan ba pare ngeen door a tijji. Xam ngay jamono daa nga gis si Amadou Sall bu duggee si restaurant ñëpp la ñuy génne, doomu kilifa gee ñëw. Démb nag
Da ay tablette chocolat am la laaj.
Kilifa gee ñëw. Maanaam xeet gi ñu politique yi sax moo ñàkk fayda, ñu baal ma si wax ji. Bougane moom boo ànd ak moom booy bu lay conseil mënulaa conseil lu baax. Ay xam nga lan la tey mu neex ñi wax politique ngay jënd ay chocolat. Ay décembre la ñu ne moo tax ngay jëndi chocolat koy yóbbul cadeau. Juste pour wax la ne imagine loolu, yow Ousmane Sonko da nga koy gis mu dem di dugg fenn, maanaam même politique mënuñu ko. Et foofu la problème bi ne anim gi Barthélémy di politiquer. Yow doy caaxaan, mais Bougane rek bu la conseillé moom jàppal ne yàqu nga. Mais wax ma Bougane nan la mën a conseillé nga teg acte bu fort. Bougane boo ànd ak moom mu lay conseillé lan ngay wax, lan saako ngoo ñaat lay jar. Ay xam nga lan la tey mu neex, ay xam nga lan la kaa ñu ànd ñu dem jëfe ji asa dem jënd ji chocolat. Mais un maire de Dakar, yow ñu nangu sa maire yi, yow nga ne fi Ousmane Sonko jaar, mais Bougane moo ne Ousmane moo ko wan yoon bi gassa gassa la xeex, mais yoon bi kay mooy par force fii laay jaar. Yoonu Ousmane Sonko ngeen jaar, da ngeen di jaar fi Ousmane jaar, jaar leen fi Ousmane ngeen buux policiers yi, buuxante ñu xëcc leen, pamte pamte am ñu dóor grenade lacrymogène bi. Bougane am fit def ni Guy Marius Sagna ñëw takkal la masque bi ne la doomu ndey taxawal. Mais da ngay combat, da ngaa bëgg a wan à travers ci monde ne dañ lay jaay doole, mais loolu mooy stratégie bi. Fi Ousmane jaar jaar leen fa, boo leen fa jaaree nag di ngeen xam ne pomme du new. Juste pour wax la ne la mu jaral Ousmane jaralu leen ko. Beneen bi mooy dayoo ba Ousmane Sonko amoon amuñu ko. Maanaam moo tax boo leen gisee ñuy def stratégie wu Ousmane Sonko, man ay ree la may def. Yàlla dafa nattoo ne Barthélemy askan wi am na bët buñ ko xoolee mooy les Dakarois. Pour mu dundaat foog mu changer anime, foog mu calme, foog mu dal, foog mu maanu tuuti, teg ay acte. Kan moo lay conseil ci politique? Bougane da nga jëndi chocolat, da nga jënd ji leneen. Mais juste rek pour wax la ne sincèrement démb journée la boo xam ne dañ koo jëloon rek ngir perturber sonal journaliste yi, nga tëdd nelaw, keneen feebar, buuxante am, ñenn ñi daw am. Man ko ba ma jëlee oto di ñibbi gis naa si alburaax ca corniche ba, ma ne ko bëgg lu neex sa patron moo tax nga dawee ville ba corniche.
Jërëjëf.
Loolu duma ko defal kenn.
Jërëjëf Daouda, merci beaucoup. Dellu gërëmaat bu baax a baax mbokk internet yi nga xamante ne ba léegi ñu ngi àndanook ñun, Kara Gueye, Morder Thiam, Aïssatou Diouf, Oumar Sow, Astou Pouy, Elisabeth bu Sonko, yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñongaan Diop, Baye Djili Seck ñu ngi koy nuyu également, Sakura Badiane ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, Dumbe Saliou, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, Ousmane Fall ak ñi nga xamante ne ñëpp ñu ñuy seetaan jamono jile. Mu nekkoon le point sur la sortie d'hier de ki nga xam te moo di le maire révoqué de la ville de Dakar, Barthélémy Toye Dias.
Te nag ñi ànd chocolat rek lañ mën a jënd, ay boy town lañ, te dañoo xam lu baax, ay boy town lañ, dañoo bëgg seen yaram noo sañu xam li Youssou Ndour di way naan Ndakaaru.
Léegi loo bëgg a wax foofu?
Ay boy town lañ, xamuñu lu metti. Yow romboo maire bi di jaay caaf foofu ne xaaral ma jënd gerte caaf. Am ay play boy lañ, ay soko soko boy lañ. Sokola Lan ngeen jënd ji woon sokola?
Si.
Imagine.
Ci décembre lañ ne nag.
Imagine Barthélemy dem ba ñëw, papa ji Jean Paul ne ko Barth dem nga ñëw, mu ne ko oui papa jënd naa sokola. Nga gis doomu Bougane ne ko eh papa toi aussi lan nga ñu jënd? Ah d'accord, andi naa leen aussi sokola. Ban sokola nga leen andi?
Ci décembre lañ ne Daouda.
Ngeen jël suñu police.
Instant la népp nooy.
Ngeen jël suñu policum Sénégal, yàqum gasoil, sonal presse bi, nit ñi daw ñëpp dem foofu, ngeen yàq temps wu ñenn ñi, da ngeen jënd ji woon sokola. Ay jamono ba muy baax réew mi buy metti Auchan dañ koy tëj.
Bu doon metti dëgg-dëgg, mosoo xalaat waa Auchan tëjul Ousmane Sonko mu dugg. Dafa am lu xew te nit ñi xamuñu ko. Bu manifestation amoon ci réew mi, Auchan yëpp day tëj, parce que Auchan tubaab la, français la. Démb Auchan dañoo jot seen doom, maanaam système bi nga xam ne moom la ñu doon wax démb. Barthélemy ba mu naree am jafe-jafe, waa système bi ñoo ko fat, mooy Auchan. Te jéemuñu ko ne Barth loo fi def, loo fi jóg. Ñoom ñoo njëkk ne Barth kaay dugg, Barth dugg, ñu tëjal Barth. Maanaam jàppal ne encore Lan?
Client bu ñëw di jënd la. Client bu ñëw di jënd, kuy ubbi ku ne jaay la bëgg.
Mais da nga mës a gis client dugg ñu tëjum porte?
Dañuy bañ trouble am ci biir.
Trouble.
Te seeni marchandise ñoo fa ne.
Da nga naan doomu système bi moo duggoon Auchan, dañ koo fat démb. Wax ji loolu la. Mosoo gis Ousmane ñu ne ko kaay ñu dugal ci Auchan bi tëj la. Mais gis nga Barthélémy Dias ñu dugal ko fa. Système bi la, Auchan boobu ci système bi la, li askan wi doon xeex la. Bu xeex amoon réew mi di xeex démocratie wala souveraineté, doo gis Auchan bu tëjji, danaan xaaral ma tëj, ndaxte ñii vision bi ñu yor mooy balaa kenn di laax jaay askan wi di Sénégal ñooy njëkk a dunde. Waaye démb français yi wanaan nañ la encore une fois seen doom du ñu nangu leen laal ko. Auchan ambassade la. Démb Barthélemy ambassade du France la duggoon, et c'est la réalité. Dañ doon aar seen doom parce que Barthélemy ci système bi la bokk, te système boobu mooy tubaab ñu fi ne. Moo tax dañ ne balaa kenn di laal suñu doom xaaral ñu fat ko. Démb yéen a jàpp ne Auchan la dugg, waaye ambassade du France la duggoon, parce que Auchan mën nga koo considérer comme ambassade bu France. Jamono neex ci réew mi, Auchan fat doomi Sénégal, dëkk bi di yëngu, police yi taxaw, dañ naan xaaral ma gaaw tëj, ndaxte ñii bëgguñu ambassade bi nekk fi. Mais tey bu ñu demee ba Auchan ne xaaral ma fat sama doom, mooy jàpp ne kooku ci système bi la bokk.
Jërëjëf. Ñu wax ci beneen ponk muy lu soxal ba tey xëy na lu xaw a laaleeg yoon tuuti, mu di recours bi nga xam ne kii di maître Aïssata Tall Sall, présidente bu groupe parlementaire bu Takku Wallu foofee ci Assemblée nationale, dugaloon fële ca Conseil constitutionnel ngir ñu annuler li nga xam te ne moom moo di élection bureau bu Assemblée nationale, nga xam te ne amoon na xëccoo seen diggante bés biñ ko doon taxawal. Waaye waa Conseil constitutionnel li ñu daal di wax mooy il se déclare incompétent ngir juger li nga xam te ne moom moo di mbir moomee. Donc Daouda Djigal, mu mel ne Aïssata Tall la mu bëggoon mooy ñu annuler li nga xam ne moo di bureau boobee, parce que seen poste ba nga xam te ne ça le revenait de droit, waa Pastef mujjee woon ko jël, loolee mujjul.